Xam nga, man le fait que mu def sortie bi, jàpp naa ne c'est pas opportun te day yokk rek. Ñi ko mere woon du tee dañ koy mere benn ci man. Te pourtant boo ko xamee da nga xam ne ku ko bëgg laa, ku daan nekk ci moom la. Mais wax na loo xam ne laal na sama pas-pas, donte ne bokkul jamono biñ ko génnee, mais jàpp ma woon ci àdduna ne professeur doon na mas a yëkkati kàddu googu.
Mais li mu lay doyu la.
Non, dinaa ci ñëw. Xam non, doyuma, parce que xam naa ne même boo koy layal, xam nga tey nit ku la fekk ci live ne ab murid la, dara sax si fiewul lu lay wan ne ab murid la. Ku ne la sa xol bi nga bon bi wala nangam, defal sëñ Touba sa xol, nga ne ko maamam sama xol defuma ko ci, mais bëgguma la, jarul wax nit defuma la sama xol, jarul wax su rawatina ku mel ni sëñ Touba. Loolu man loolu daf ma naqari, le fait que man ma doon ànd ak Cheikh Omar, fu mu woote ma dem ca ci lu bari, bëgg ko ci lu bare bare bari, naw ko trop, daan waxtaan ak moom ci yu bari sax yoo xam ne daan na ko def, te ma gis ne ci la sax nga ma naan ko yu mel nii bàyyee ñu ko ñun ñu yow lii la yàlla fi la yàlla teg problème yi nga war a régler, lii da cee tuuti. Boo ko laajoon mu wax la ko, mais yàlla xam na ne génn naa ci moom ndax kàddu yooyu ma dégg, te pourtant du lu bees, lu yàgg la, lu def ay at at, mais loolu xaw ma ko woon. Jàkkaarloo naa nit bokk ak moom débat, mu wax ma ne ma boobu ci affaire Cheikh Omar la ñuy wax, mu ne ma noonu sëñ Touba yi ngay nangam, mais biñ paree dama jàppanteeg moom, pour ne pas dire dama ko duma. Mais bu ma dóoree kooku ba ca 3 fan yi laay doo xam ne kooku nekk wax na ma dëgg, noonu sëñ Touba laa amaloon affaire. Kiñ la waxal nga ne ma maam sama xol defuma ko ci. Pare daal surtout daal il est loin d'être un parfait créateur. Xam nga boo nee loin d'être, am na ñu koy layal naan yonent yi, parce que yonent yi ñooy jàll nangam, mais boo nee loin, ñun monde bi on est 8 milliards fi ne nii, ñi dee diggante Aadama ak léegi, suñ maam Aadama ak léegi, boo ko boolee ak ñiy dund léegi, dañuy dépassé xaj na wala danañ jege 15 milliards. Léegi kon sëñ Tuubaa bu bokkul ci milliard bu biñ gën a tànn, loolu mooy loin d'être un parfait créature. Créature yi yàlla bind yëpp, te créature la wax sax, nit ñi déjà baax nañ, mais loin d'être. Léegi yow ci nit ñi sax mën nga ko fa génne. Ah, maanaam boo nee il est loin d'être parfait créature, yàlla dafa bind créer ay jën, dafa créer ay mbaam xuux, dafa créer ay bukki, dafa créer ay lu nekk lu nekk. Léegi yow boo nee loin d'être dangam, kooku sax mën nga ne sax boo ma doo ko dugal ci catégorie nit ñi.
Mais nit mën na wax dara démb.
Waaw, non. Waaw.
Tey suba ginnaaw suba mu génnaat ci loolu mu waxoon ba
Waaw, bu léegi nag mu ne xam nga tey bu taxawoon ne ah loolu de maa ngi koy tuub, man baal naa ko. Mais nag boo ci persister, donte ne nag ña ko doon xarab ba bi mu waxee li mu wax, man bi mu bañalee lettre boobu dama ànd ak moom, le fait que mu bañ lettre, parce que man damaa gëm ne loolu dëppoowut ak njàngalem sëñ Touba, rawatina doomu sëñ Touba ji mujj ci kaw suuf muy sëñ Saaliw Mbàkke. Xam nga lu ma waxoon waat sàllaaw day deesu la sant lu dut lu état warlul ab dëkk, tali yu ñuy jaar, ndox mees di naan, courant bu ñuy niitoo, raglu yu ñuy fajoo muy hôpital ak sécurité. Waaw, kon ay gan yu ñuy dalal, loolu yoonu murit wax dëgg yàlla bu demee ba koy def loo man loolu man pour man waaye di lay doon sax ci loo xam ne enveloppe bi matul sax 50 millions, luy loolu xamoo siiru ak yooyu. Man pour man bu ko Cheikh Omar Diagne bañee, même bu fekkee lam ca jubloog nangam, man dama d'accord ci bañ gi parce que tegewul fenn. Man dama gëm ne dëkk këri diine yi seen juma wala seen këri gan ñoo ko war a tabaxal seen bopp. État bu dem di tabaxal këru diine nangam ak nangam te gis hôpital boo war a defar defaroo ko, wala ngay jël ay kilifa diine di leen yóbbu ñuy aji màkka, nga gis nit ñi di jalise defoo ko, da ngaa war askan wi, parce que alalu askan wi waruñ koo dépassé noonu, da nga ko war a def ci priorité yi. Kon man d'accord na ma ak moom foofu. Waaye loola tax ay nit génne loolu lañ génne, nga xam ne waxoon na ko yaa ay 2016 wala nangam, mais loolu daf ma naqari parce que bu ma ko teeloon a xam jotaay yi ma mas a am ak biñ koy jàpp, xamoo ne mënoon nañ maa jàpp.
Moom Cheikh Omar Diagne.
Biñ koy jàpp restaurant Yuma bi, kan ak kan a fa nekkoon nga yaakaar? Clédor Sène, Dame Mbodj, Cheikh Omar Diagne, man Madina Dieng. Man mënoon nañ maa jàpp pour ma wax la. Léegi nag li waral après mu def déclaration bii weesu, parce que élection yi jàll na, gisee ci ne kon nit ñi nekk ci kër sëriñ yi amuñoo ak moom problème wala déedéet, dafa tuuti lool ci projet bi Sonko indi ak Diomaye, maanaam mere ko war a tax ñu xañ leen. Man noonu laa koy jàngate. Beneen bi mooy dafa am sama mbokki taalibe yu ma doon waxal, bi may wax ak ñoom ma ne leen Cheikh Omar Diagne ngeen di wax nañ ko jëlee ci postam, man d'accorduma ci. Sénégalais la comme ñëpp.
Bu ñu xoolee ne poste sàngam dafa war a dem, dafa war a dem, même mu bëgg ñu wala mu bañ ñu, loolu république lañ yore. Mais beneen bi mooy du sax lu gën ci yoonu murit wala lu gën ci état Sénégal pour ñu ko fay jëlee. Parce que buñ ko fa jëlee, noonu murit yi danañ dem dooleel ko, noonu régime bi danañ dem dooleel ko. Kon du xel du xalaat ñu ko fay jëlee. Lii laa wax. Mais pour man ngañaay li moom du ci dara. Mbir mi du moom, Sonko la. Bëgg gi gaa yi bëgg Sonko moo gën a foor mere mi ko gaa yi mere moom.
Voilà, ça tey ñu jëm ci 1er décembre 2024. Moom PM Ousmane Sonko wax ni il faut que nag ñu commémorer ñi nga xam ne ñoom ñoo di suñu jàmbaar yi, muy les tirailleurs yi nga xam ni dañu leen massacré woon. Mu mel ni histoire dafa mel ni jox na dëgg Ousmane Sonko, parce que bi mu ci bind di wax, ñu bari ñu ngi doon ko ŋaññi le fait que mu doon ni wax ni France du ñu bindal wala mu ñuy wax ñun suñu histoire. Tey bu ñu demee ba Macron ñëw accepté pour ànd ak ñun, en tout cas ci li nga xam ni moo di commémoration bi, le président français François Hollande moom itam dem ba accepté que ni mbir mi massacre la, maanaam loo xam ni daaw ñu dégg yenn ci autorité française ñu koy wax, moom mu prononcé carrément moo massacre bi. Loolu est-ce que tey mënuñu wax ni xëy na mérite bi itam dafay dellu si ci Ousmane Sonko bi ci am taxawaay bu am solo?
Waaw, li ñuy njëkk a wax mooy le temps le meilleur juge. Ña ko doon def bañ koy def, jàppoon nañ ne loolu lañ war a def pour défendre France, défendre gu bon. Te gis nga ñi ngi dem ba seen ay doom. Damay jaajëfal ku mel ni Ousmane, moom leneen la. Waaye même tamit François Hollande, parce que loolu honnêteté la. Gis nga l'abolition des esclavages, ñi ko doon abolir dañ leen topp di leen rey. Xam lu ñu leen doon wax jamono boobu, ña ca gëmoon diine dañ doon wax ne ñii dañoo nangu dogalu Yàlla. Parce que Yàlla moo bind ne nitu doo nit ku ñuul moo war a fare suuf, dañ leen a war a def ay jaam nangam. Ñi ko doon bañ dañ leen waroon jàpp di leen tëj wala di leen nangam. Teewul ñooñu ay blanc laa wax de yi doon xeex ba tax loolu am. Kon lu baax mën naa nekk fu nekk. Beneen bi muy fullaak fayda ji nga xam ne moom la Ousmane wane. Tàmbale it buñ ko tàmbali ci moom rek, nañ ko tàmbali ci am na ñu nekkoon ci tirailleurs ya. Ginnaaw buñ rayee ñooñu, am na ci ñu taxawoon bokkoon ci ñoom nangu li tubaab yi nangu. Waaye am na ci ñoo xam ne dañoo dëddu mbir mi bañ. Bañ googu ñu bañ moom la ñuy transmettre ba ku ñëw ci ku ñuy wax Ousmane Sembène. Bindoon ko Caaroy 44, ñu censuré ko. Loolu di wëy. De même que Wade bi ñuy commémorer, donte ne armeel yi la ñu jël du foofu lañ tëdd. Attention, ci biir camp bi la. Biñ leen di massacré ci biir camp bi la. Boo doon xool mooy ci côté hôpital boobu soriwu ko ak lenn ci autoroute bi fi mu jaar, am na ci côté boo xam ne foofu la. Massacre la comme ni ko François Hollande waxe. Mais ku mel ni Macron ak ñeneen ñu mel, lan mooy seen taxawaay? Foofu nag ngay gis méritu Ousmane Sonko. Li Macron bëgg nii mu ngi mel ni rek foofu tamit nañ ci def ndànk, te boolu naa ci président Diomaye de toute façon. Mais ni mu defoon éco bi ñëw, mu xam ne Afrique tànk yi mu jël du dellu ginnaaw, mu bëgg a couper affaire bi, limiter les dégâts, bàyyi ba gars yi def seen éco bi ñu waroon a def nangam, mu defaat éco à la française, Macky Sall défendre ko ak Ouattara. Lii it dafa dem ba ñàkk pexe pour jàpp ne bu ñëwee mooy tane. Xam nga bu toogoon France tey, ku mel ni premier ministre jël discours wala président Diomaye def discours, yaakaar na ne moom bu ñëwee bëtam yooyu dana tee duñ wax lu ñu war a wax. Problème am la. Du tee duñ wax, mais ñëw bi day ñëw pour limiter les dégâts wala nangam ñaa daal di wane reconnaître comme ni nga xamee ne noonu la François Hollande defoon. Man jàpp naa ne Macron malgré jéem na lim man yépp pour gàntal lii. Li nga fi doon gis muy livre boobu ndaw si doon fi ñëw di bind ba Cheikh Yérim taxaw di yëkkati naan ay moo tax nangam nangam, day kàcc. Yooyu yëpp yu ñuy def ak yiñ doon def, jëmmi Caaroy 44 moo leen naqari. Commémoration Caaroy moo leen naqari. Mais biñ demee ba mënatuñ ci dara nag, dana ñëw jàpp ci xaw ci rafet.
Bañ ci ñaaw daal.
Bañ cee ñaaw. Maanaam limiter les dégâts quoi, bañ cee gën a ñaaw. Ñaaw nañ ci ba noppi sax.
Ñaaw nañ ci ba da nga jàpp ni bu dikkee xëy na mën nañ am complexe am bañ a dugg ci yenn détails.
Waaw, dañ naan ñaaw na ba noppi sax. Waaye non, loolu lay foog, mais xam na ne wax dëgg Yàlla ñun complexé wuñ leen. Loolu nag dafa am ñu bari ñu taxaw, mais xam nga Ousmane, man saa su nekk man damaa jàpp ne jàppatuma ne mën na maa def lu ma naqari, parce que dafa ma régler problème yoo xam ne man bu fi nekkul woon Xam nga li yonent bi wax ne boo gisee lu ñaaw da nga koy dindi sa loxo. Dindi leen ko seen loxo, su ngeen ko mënut seen làmmiñ, su ngeen ko mënut fas seen xol. Man ay fas ci xol yi mënuma ko, sama xol bi damay cardiaque mbaa ma goitre. Man Ousmane daf ma dimbale, maanaam daf waa ji daf ma kii daal.
Daf la libéré.
Voilà, non pas libéré, maanaam daf ma permettre ma ànd ci li waral combat bi. Xam nga tey loo naa doon wax naan ma fekkoon jamono yonent bi bokk ci ñi doon xeex saxaaba yi, boo fekkee lu li xew 2021 wala at yi te bokkoo ci, boo ca fekkee woon ci naaw feq yi ngay bokk wala nga bokk ci bon ñeneen ñi.
D'accord.
Boo ne woon ci jamonoy Lat Joor su ma ko fekkee woon dinaa def nangam ak nangam, soo ko fekkee woon ci jaam ñi ngay bokk.
Mais
daf ma permettre quoi man ma mën a li ma doon xeex ma man koo xeex. Te metti woon na nag trop.
D'accord.
Waaw, maanaam dama naan Ousmane kenn la ci ñun quoi. Maanaam kenn la ci ñun bañkat yi, maanaam indi bee ko suus, maanaam wuur wi, wuur mooy génération, maanaam génération moom da Yàlla daf ko may, dafa dajeeg ñu ko comprendre. Maanaam li comprendre Ousmane su comprendre doon Lat Joor, kenn du mën ci moom dara.
Lat Dior Diop.
Maa la wax loolu.
D'accord.
Waaw, mais yomb fay na naajo ba wis kob doom.